Dikkati naa coow li, coow li fi mu ne Abdourahmane Diouf moo teggi natt ba. Tribune yéen kaay naan man coow laa nga ca docteur Abdourahmane Diouf, ma ngay wax dëgg yoo xam ne yéen kaay bi naan man maar day taali daal. Tribune naan man dëgg Abdourahmane Diouf ye maar day taali, ma nga naan réew mi nag soxlawul ab justice boo xam ne e da ngay xët tàpp keneen dàq la bëgg a fayeeku wowule xët. Docteur Abdourahmane Diouf naan réew du doxee noonu. Moom président Diomaye nekkul président ab parti, waaye président bépp sénégalais la. Li nga xam ni mooy coowal justice nag e am na solo de, waaye docteur Abdourahmane naan am na leneen lopp solo ci mim réew daal. Joyanti réew mi fi mu ne mooy wax naam def justice war na, waaye fayunte ci boppam jaru ko. Een bi nag jamono ji daal dinay samp ci réewum Sénégal, teg fi cuukeelam ba maar day taali. Abdourahmane Diouf naan tas tasar na tasaare na sunu société ñu nit ba maar day taali. E ku ne mën ko làmbaatu sa biir kër, ku ne mën ko làmbaatu sa gox, xaajaloo fi mu ne am ci réew mi ba maar day taali. L'enquête naan kon ma ca mën maa ëpp doole, ku ne nga wutal tur sa morom. Tribune naan kon may ma ma yeggaleeg docteur Abdourahmane Diouf rek, ma nga naan nañu dépassé ay règlement de compte, fayonte gi nañ ko dëxëñ lem ba mu ron daal di tàbbal géej fayallaaxu, ndax régime bu fi jógee e su bëggee fayu la ko beneen régime defoon. Fi mu ne ci fayu dong la ñuy nekk de. Fàttali nag danoo war a joyantim réew. Les fa yéene kaay naan docteur Abdourahmane Diouf ma nga naan président Diomaye day warta cautionner benn yoon ab justice des vainqueurs. Ma ngi koy woo nag moom président de la République et mu assumer pleinement ay responsabilités am. L'Observateur naan man démb docteur Abdourahmane Diouf yëngal na gësam, moom jiital awale allié bu Pastef, wax na ay bal ni ki démb ci digg réew mi. Yéen kaay bi naan man tey laa lay dëxëñal nag la nga xam ni moo nekk ci ginnaaw sortie bi nga xam ne yëngal na gësam nguur gi ba maar day taali. Initiative la boo xam ni daanaka def gi mën nga jàppe ne jàppewuñ ko dara, waaye charge politique la boo xam ne et rupture daal dafa mel ni moom lay raay mbeel la di ko raay daal di ko waxantu. Te ñi nga xam ne nag dëgg-dëgg jege nañ nguur gi dañoo jàpp ne ci kàddoom yii moom Ousmane Sonko daal la bëgg écarté. Source a naan maan en tout cas def nay pic moom docteur Abdourahmane Diouf, laal na nag Pastef ba maar day taali. Walf Quotidien naan maan fi mu ne daal jaxasoo daal, jaxasoo mélangé dëgg-dëgg moo am ci njombaxtalu nguur ga. Déclaration am na, meeting 8 novembre am na, ndajeeg ay député yu Pastef ak waa Modap am na. Walf Quotidien naan déet, laaj laa samp de. Le Point ci naan maan mbaadu Mortal Kombat saison 2 day waaja am ci réew mi, waxtu wa nga xam ne docteur Abdourahmane Diouf ma ngay bës tap sax, moom Ousmane Sonko tera meeting la woote ci réew mi. L'Observateur naan maan en tout cas tera meeting bu Ousmane Sonko bi e ca la Ousmane Sonko di jaaree dootul noppi mukkuwaay. Ña nga jëm ci 8 novembre goo xam ne mobilisation bu maar day taali moo nar a am de. Dees na mobiliser mobiliser ba maar day taali daal gaaye dikk, waaye tam déclaration yu mësta am e Ousmane Sonko dina ko amal de. Direct News naan maan ci 8 fan ci weeru novembre Ousmane Sonko dina identifier, waaye tam dina wàññi ña nga xam ne ñooy ay xaritam. Yéen kaay Pape Jogoy Fay bi naan maan meeting bi du ab signal politique képp de, e waxtu la woo xam ni dees na fàttaliwaat ñiy fàtte fàttelu ne e Pastef mooy parti bi nga xam ne moom la askan wi gën a jublu, te it nag Pastef moom la askan wi wóolu, te day wéy nag nekk ci xolu askan wi. Li la Ousmane Sonko xamle. Yéen kaay bi naan maan moom Ousmane Sonko dina profiter nag ci rendez-vous bi, xool ña nga xam ne daal ñoo ki ñoñam ku absenté. Yéen kaay bi naan maan dootoo ko defati. Le Soleil naan maan loo ci manti déggit moom Sonko daal 8 fan ci weeru novembre ca ngoon lay wax. L'évidence yéen kaay naan maan bés ba bés ba mooy 8 fan ci weeru novembre e dina metti, dina dagan diggante tera meeting ak ñaxtu national. Le Dakar waa naan maan tera meeting ba day ma ngay am ci waxtu wa nga xam ne e tension bu rëy moo am ci réew mi. Bougane Gueye Dany bés boobee ma nga woote ñaxtu national ngir njëg yu cher yi. Journaliste bii di Babacar Fall naqarlu bu baax a baax cell cellaaralu Ousmane Sonko ci wopp ji nga xam ni mooy fièvre de la vallée du Rift. Yoro janaan tension la fi nar a indi. Yéene kaay bi naan maan waxtu nga xam ni taxi yaa nga sakkan ci askan wi ba maar day taali, mbënd tongal askan wi, ñàkkub courant tongal leen, dund gi daal di cher ba jéggi dayoo, ay facture yoo xam ne it miti na. Waxtu woowu la ñu wootee tera meeting ci réew mi. Critique yéene kaay naan maan moo taxit moom Bougane Gueye Dany ma nga naan nan leen gàttandu ak cherté de la vie, woote nag ak ñaxtu national. Keroog ca ngoon ba njiital Pastef woowee ay ñoñam ne leen grand meeting 8 novembre ngir daal nataat dooleem, ca la njiital mouvement Gëm Sa Bopp les jàmbaarit woo askan wi ne leen nag opposition ak force vive nañu amal manifeste nag ñaxtu ñu nit dund gu cher gii. L'Indépendant yéene kaay naan maan ñaxtu national la Bougane woote, nan dàq taxi yi nga xam ne ñu ngi ñuy teg mooy dëgg, nañu ñaxtu coupure courant yam ci réew mi mooy dëgg, déguerpissement ambulant yi nan ko ñaxtu e nan génn xataraayu ci woyefal gi nga xam ni sonal nanu, sàkku it libération détenus politiques yi, justice ak démocratie nañ ko woote ci réew mi, nañu amal ñaxtu national, ndax nag acte bu résistance citoyenne la, suñuy baat la ñuy boole mu doon benn, ñu ñaxtu injustice ak ñàkk nga xam ne moom la ñuy.
Dundee ci réew mi. Lii Quotidien naan man moom Guèye ma nga woote ñaxtu national dendale koog Ousmane Sonko. Ma nga naan nanu boole sunu doole yi, wane ni kon askan wi ci boppam sonn nan, damm nañu, tàyyi nanu. Le Peuple Quotidien naan maan Masali ma nga naan Ousmane Sonko yow yaay problème bi. Thierno Bocoum naan PM nga boo xam ne repos ki meeting moo la gënal. Abdourahmane Diouf naan justice des vainqueurs bu mu am. Théodore Monteil naan premier ministre bu défiant wee dañu koy dàq. Bougane Gueye Dany naan buñ ca yegg, dafa woote meeting 8 novembre, nanu ànd ñun sénégalais yi def sunu ñaxtu 8 novembre. Source A naan maan ñaari manifeste yoo xam ne junni ci laaj dina ci juddu ci bés boobee. Ndax nag laaj ba moom moo di ndax Ousmane Sonko bëggul woon opposition bi naan leen e fii Pastef moo fi nekk de fëgg dënnam. Gaa yi daal ak lu mën a am Pastef la ñu àndal, wala it dafa bëgg nag daal di tuñ tuñal yekk keteme yenn ci responsable parti ak allié yoo xam ne joxatuñ ko nopp. Laaj ba moom moo di opposition ba nag contre mobilisation bi ñu bëgg a amal, mbaadu nag dañoo bëgg organiser wu daal tax ñuy woote manifester. Yéene kaay bi naan man waxtu wa nga xam ne góorgóorlu moom ma ngay wër maar day taali lu mu dugal ci gémmiñ ak njabootam. Suñu politiciens yi ci boppam dafa mel ni dañoo fàtte nag priorité yi nga xam ni moo am ci réew mi. Fi mu ne politique daal moo am ci réew mi, looloy dëgg de. Walf Quotidien naan man en tout cas moom Bougane Gueye Dany ma ngay contre attaqué Ousmane Sonko ak ñaxtu national. Laas yéene kaay naan man 8 fan ci weeru novembre bu metti la ñu jëm, bu tàng la ñu jëm. Ousmane Sonko woote na tera meeting. Yéene kaay bi naan man Bougane Gueye Dany woote ñaxtu national ci dundu gu cher gi. Les Échos yéene kaay naan man naka la Ousmane Sonko yëngu wax meeting am ba et opposition bi dal ci kawam ba maar day taali. Bougane Gueye Dany moom naan ñaxtu national la woote 8 novembre. Thierno Bocoum naan premier ministre la boo xam ne ma ngay woote ab ndaje waxtu wa nga xam ne réew mi daal ma ngay boy. Mamadou Ibra Kane naan nañ ko dàq mbaa mu bàyyi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan fi mu ne daal nan may stagiaire ñaxtu national le 8 novembre. Tribune yéene kaay naan man en tout cas opposition beeg force vive la woote, ma nga naan askan wi génn leen nag ñu wane sunu naqar. Tribune naan man jiital jëf jël jàmm ak naataange Talla Sylla ma ngay sàkku nag stabilité nationale bi ñu dëxëñ ko daal yem ca. Youssou Diallo naan Sénégal nag fi mu toll nii mi ngi mel ni dañoo nekk ci gaal goo xam ne e dafa daal di saaraan, gaal ga ci boppam amul fa mu war a jëm, nekk ci digg géej goo xam ne it dafa sàmbara, ñun ñu ne ci biir jaaxle ba maar day taali. L'Enquête naan man dara dañoo nekk ci réew moo xam ne e politique moo nu xoj ba maar day taali. Fi mu ne ñu ngi suuxat loo xam ne bu jëmee kaw maar day taali ñun sunu askan. Président yàgg naa woote juboo national, waaye fi mu ne société réewum Sénégal tey la gën a xaajaloo. Docteur Abdourahmane Diouf naan askanu 54% amul, peuple 46% amul, président nag mooy président bu askanu Sénégal gi yépp. Booba moom rassemblement la nu woote 8 fan ci weeru octobre, Ousmane Sonko woote ko. L'Enquête naan man en tout cas askan lan goo xam ne ñee ngay woowee seeni ñooñ xar, ñeneen ña di woowee seeni ñooñ kuluna. Turbine yéen kaay naan man nga jàpp ne Pape Malick Ndour daal woo nañ ko niki tey. Booba Vox Populi jox kàddu mu Njaay Cissé, moom jiital ONG 3D, ma nga naan Maodo Malick Mbaye day wane na courage, wane na respect jëmale ci wàllu justice, exemple la boo xam ne warees na ko di cité ci yu ni mel. Te Babacar Justin Ndiaye xamle woon na fi ne Maodo Malick Mbaye mii ñëw wuy ci justice et dignité la, waaye tam respecté suñu institution réew la. Lii la Malal Taala xamle ak lu mën a am ma nga kaso, waaye dignité la ca àndal. Tribune yéen kaay naan maan ak lu mën a am ngóob la ca xel koom day daanaka askanuk Bambey de suñ ca gannaaw, ñoom ñépp nag wuy ji seen doom Mouhamadou Lamine Jonn. Mbàkke Mbàkke yi niki noonu yi, taalibe Sëriñ Tuubaa yi, Baay Faal yi, kilifa yi, daayira murit yi, waaye tam ñi dul ay murit sax, daanaka askanu Bambey gépp ànd gunge Mouhamadou Lamine Jonn ca xel kom. Événement boo xam ne succès foo ko natt weesu na ko. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke, xalif bu Sëriñ Saaliw Mbàkke ibn Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, rafetlu ndigal li nga xam ne jëfee nañ ko. Mouhamadou Lamine Jonn naan ndigal laa bàyyeekoo woon ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke muy xalif bu Sëriñ Saaliw Mbàkke, moo tax bawuñu dara te naan dox ci tànkuk Sëriñ Cheikh Béthio Thioune rek, dox ci tànkuk Cheikh Amar rek, jaajëfal askanuk Bambey rek, ñaan lañ ci sàkku woon te Sëriñ Saaliw Mbàkke defal nañu ko. Di woo taalibe yi ne ci waajtaayu mbàccum gerte gi te mu war a am du yàgg dara ca xel kom googee. Tribune Sport naan maan ndaje bu metti waay ca Fédération sénégalaise bu football, Amadou Kane dafa opposé wu ci Abdoulaye Sow mi ñu fal. Elimane Lam ak Abdoulaye Cissé def spectacle boo xam ne jéggi na dayo. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne ay xëccoo, xiiroo ki ŋaayoo, teesante ka tàppante moo am ci Fédération sénégalaise bu football. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Dikkati naa coow li fi mu ne. Tribune yéen kaay naan man ma nga ca Macky Sall ma nga xam ne e fi mu ne raw na di njeeru xew ci réew mi. Yéen kaay bi dee média bi naan man ña ngi koy capp-cappee fu ne ku ñam jox sa moroom. Tribune naan man ci haute cour de justice foofee la nu ñaabar ñaabar kay jàppay loxoy Sall naan kon kaay taxaw fii layoo fii mooy sa place. Tribune naan man tension mbébét la woon antuwul dina mujj antoom de. En tout cas ni ki démb Assemblée nationale nag daal dina koy bloqué ndax vice de forme. Maître Yum nag daal di jël Guy Marius Sagna paqueté ba mu baax teg ko ci place ne ko toogal fii sa yëf. Abdou Mbow naan fi mu ne manipuler opinion bi moo fi am de, waaye bureau bu Assemblée nationale ci boppam dafa appliqué nag règlement intérieur bi képp. Il faut nag ay fee yoo xam ne e yu dëgër këcc la sérieux waay am yenn ci ay xeetu gravité yu doy waar ngir mën a jël nag nit, rawatina ancien président de la République, mën koo tuumaal nag daal di koy ñaabar ñaabare yóbbu haute cour de justice ngir ñu àtte ko. Loolu la mën a wax lu dul lii lii dëgg la. Source a naan man dëgg la niki démb Assemblée nationale daal dinay dàq tàbbal géej résolution bi nga xam ne moo waroon nag tàmbali mise en accusation bu ancien président Macky Sall. Waaye nag tension, moom Sall ci boppam mu ngi ci danger ba tey, ndax Pastef nag lum ko jaral Sall ki gaayam jaral na leen ko de. Moo tax nag ndagar wale fecc ba ndaa tëyeex ci démb leem Assemblée nationale daanaka rek. Source a naan ma ñàkk xam pas-pasu Pastef ci jàppalu Sall la. Assemblée nationale ma rejeté démb sax et dafa encouragé ay député yu mel ni Guy Marius Sagna nga xam ni dàq nañ seeni mbir, ñu demaat tëggaat ko ba règlement intérieur nangu ko ñoon ndiwaat ko. Guy Marius Sagna naan samay proposition et ci ancien règlement ba laa ko defee woon, gannaaw règlement intérieur bu bees dafa am, amélioré waat naa samay mbir, déposé waat naa ko. Yéen kaay bi des média bi naan maan nga jàppit ne ni ki démb daal Badara Gadiaga déglu nañ ko ci kanamu doyen des juges. Moom Badara Gadiaga naan Amadou Ba ci boppam daf ma attaqué ci wàllu politique, man tamit ma tontu ko tontul politique képp. Équipe bi nga xam ne moo may défendre, maître Djibi Diallo, maître Malick Fall, maître Alioune Badara Fall, dañoo fas yéen ak déposé ab demande bu mise en liberté provisoire. Badara Gadiaga na lépp loo xam ne teg nañ ko sama ndodd muy am niki noonu société ne dama cee jot ay financement yoo xam ne dafa luub daal du dëgg. Ma nga naan yor naa compte bancaire ñaar yoo xam ne man képp maa cay def te man képp maa cay jëlee. L'Observateur naan man Badara Gadiaga dafa jël accusation yéen def ci ndoddam e damat ba mu sew daal di tàbbal géej. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu Pape Malick Ndour jàpp nan ko, dégluwaat nan ko, bàyyiwaat nan ko na woon fa woon. Yéen kaay des média bi naan maan ñoo lànk ànd nañoo gëm sa bopp daal di ñaabar ñaabari kay saisir Cour suprême. 8 milliards yéen waroon séddale askanuk Bakel ya ak 1% bi ñuy taxé askanuk réewum Sénégal. Lii la ñaar ñi boole seen doole ne na leer xaalis bañ naan kenn jotul ak ronqi gi ñuy ronqee askan wi di jël seeni koppar ba maar de Italie. E gëm sa bopp lëkkaloo na ci ak ñoo lànk fas yéene ñaabar ñaabari leeral mbir mi ca tottekaay bu kawe ba riigante nan ay mbagg daal di ànd daal kalaame ji fa yallaaxu. Le Quotidien naan maan ni ki démb Abdourahmane Diouf lu ne dégg na ko ci réew mi gannaaw nag wooteeg juboo national nga xam ne def na ko ci réew mi. Abbas Fall naan kon gàcce fi mu ne day bàyyi borom jàpp ma ingratitude dëgg nga nu wan e dan laa wan yoon taalal la lamp yi ba mu leer fi mu ne nag matt ñu ci digg ginnaaw nga bëgg. Toussaint Manga naan kon tey jii wax neex na waaye ba wax jafee ñen déggoon bariwul. Seydi Gassama naan mani la bu juboo amee te justice ak réparation amul, juboo diggante ay politiciens dong mooy am de képp nag. Sud Quotidien naan man bu Alioune Tine àndee ca wax ja, Seydi Gassama moom tàbbal na géej juboo ga. Las yéene kaay naan man Sonko ak Abdourahmane Diouf e ay temps tegante woon nan mbagg waaye ci temps yéene kaay bi naan man dafa mel ni concurrence daal moom moo am seen diggante. L'Observateur jàpp président Diomaye ni coupe arbitre. Yéene kaay bi naan man patt la def, réew maa ngi yëngu côté bu ne e ma ngay biiju ma ngay bëx bëxi ni ndox muy baax waaye président Diomaye nga def tekk daal nuppi noppeem gi. Yéene kaay bi naan man andi na njaaxle waaye tam décodage mënees na ko caa amal ndax nag lu ñu calculer la, avertissement la boo xam ne ma nga naan bu discret la waaye bu am doole la ndax nag président fi mu ne ci ay wax yoo xam ne jàppal Jóob bàyyil diw, wax yoo xam ne amut bopp amut génn la bañ a tàbbi ay kàddoom fi mu ne autorité am daal di salfaañu waaye tam bu état bi moom it daal di biiju ba tër ñu ku ba maar day taali xaawiku. Lii daal la président xale di bañ ci réew mi moom Jomaay. Waxtu woowu Sud Quotidien naan man Ousmane Sonko jàpp naw da nee na nag njëgub courant lay wàññi ci réew mi. Ousmane Sonko nee na carburant ak gaz ci boppam dina wàññeeku ci réew mi. Source naan man l'homme du 8 novembre moo ko wax moom Ousmane Sonko ci Vox Pop naan ña nga ñaabar ñaabari tàbbi ci de yàggutul te ma nga naan audit yi nga xam ne mooy leeral bor yi ma ngay jeex daal dafa am lu fa leerul woon képp waaye daanaka jeex na. L'info naan man nangu na moom Ousmane Sonko ne situation bu koomu réewum Sénégal daal mar de Italie fi mu ne ma ngay biiju daal mitti na lépp loo xam ne am nan ko ña ngi koy fayaay bor. Laas naan man woowati naa Askan wi de naan leen serrer la ceinture, faaw ñu wàññi suñuy bëgg-bëgg daal ngir mën a tàbbi ci leneen. L'Observateur naan man avocat bu Madiambal Diagne fi mu ne nag tey dees na ñaabar ñaabar ca Versailles layal ko. Stratégie sikundik sikundik ci wàllu koom la nu fas yéene taxawal. Yéene kaay bi naan maan ngir mën a génnee Madiambal nag ci guuta. Tribune yéene kaay naan maan guutaa ngi de une saas fi mu ne moo ci nekk, soo moytuwul mu xar-xareet. Yéene kaay bi des média bi naan maan yëngu na ci xalimal Younoussa Baldé, ma nga naan responsable yu coalition bi niki démb dal nañ ci équipe ba nga xam ni moo fa nekkoon: Abdourahmane Gueye, secrétaire général bu UDEN, Habib Aïdara, secrétaire général bu Sutelec, ak Ibrahima Sarr, secrétaire général national bu syndicat bu liggéeykatu poste ya. Niki noonu it seenu ñoñ neenu ñetteelu congrès bi UNSAS bu samedi bii mascarade la e sëlëmal jëmale kaw la. Loolee dem na bay nurub congrès waaye dub congrès. Moo tax it gannaaw cérémonie d'ouverture ba lañ ko daal di dakkal, ndax la fa am nag noblesse sax da koo bëggul, éthique da koo bëggul, courage ci boppam amu ca. Ñu bëgg def congrès boo xam ne sans débat la, sans bilan financier la, amul benn rapport d'activité. Lii ma ni la bu nekkul ab coup d'état lan lay nuru? Ma nga mel ni ku naan leen bàyyi leen seen xel yi ngeen di foowe, looloy dëgg. Booba yéeni kaayub des média bi naan man entreprise bii di Nogamine ma nga ñaabar ñaabar jàppale l'école yi nekk ci commune bu Tomboronkoto, waaye nag ma ngay wax jafe-jafe yi nga xam ne e ñay liggéey ci li bawoo ci suuf ci réewum Sénégal ñu ngi ci jafe-jafe daal, ndax nag tànkaamuñu comptoir d'or ca Kédougou, ñay liggéey ca mbir ma duñ ca gis seen bopp, waaye askan way duñ ca gis seen bopp. Firnde gi mooy l'école yoo xam ne daanaka amul mur, amul salle de classe yu mat, amul mur de clôture, amul point d'eau. Loolu lépp nag entreprise ba moo ko fa def te Kédougou bu amoon lay becceekoo ca or ba ñëwaat ca askanamu ak i doomam, rawatina comptoir d'or, mbir yi mën naa gën a woyof ci ñoom, dina booster koom ga ba maar day taali, dina tax artisanat local ba ci boppam mën a am or ba yombal seenug liggéey. Ña ngay woo président de la République ak premier ministre Ousmane Sonko ñu soobu ci lii, ndax nag Kédougou mën a am comptoir commercial dooram, askan wi mën caa teex teex may ree. Sultan Diop, DG bu entreprise Nogamine, moo ko xamle. Booba Tribune yéen kaay ba tey naan man tension, Soppi Sénégal ma ngay alerté nag ci situation koomu réewum Sénégal, waaye tam ma ngay alerté ci épidémie yi nga xam ne daal dinay roofu ci réew mi ba maar de Italie. Tafsir Coy ak ñamu àndal ña nga naan njëg yaa nga yokku ba maar de Italie, facture ndox yi yokku, facture courant yi yokku, taxe yi yokku ci askan wi, rawatina ci góorgóorlu. Code général bu impôt gi ñu daal di koy modifier, tàmbalee taxe ku ne nag ci réew mi. Ñu dolli ci nag waxtu woowu croissance boo xam ne hors hydrocarbure la bu faible, waaye tam boo xam ne boo moytuwul taux de croissance bu wàññeeku ci ñetti poñ war a am ci réewum Sénégal fii ak 2026, war a yokk nag ñàkk gi ci réew mi, coono gi ci réew mi ak tumranke gi ci réew mi, rawatina kër yi nga xam ne fi mu ne ñàkk di pauvreté tongal na leen ba maar de Italie. Ci situation bi, coalition Soppi Sénégal sàkku ci autorité yi ñu concentré nag seeni effort ci jafe-jafe yi nga xam ne askan waa ngi koy dund, andi ay réponse yu dëgër këcc ci mbir mi, fàttali importance bi mu am ci liberté d'opinion ak expression nga xam ni constitution moo ko garantil ku ne. Mu ne déeta waay ma nga naan fii réew mi toll wopp gaa ngi mel ni tulleeg maale, lépp 300 ci ay cas wopp am ci réew mi, 28 ci ay bakkan rot ci. Ma nga naan bu réew mi nekkul ci urgence sanitaire, lan mooy urgence sanitaire? Direct News naan maan waxtu woowu moom Matar Sylla day ma ngay def plaidoyer ci salon international bu média yu Afrique ya. L'Enquête naan maan booba température ba daal dinay wàññeeku ca jam ñaajo, niki démb climat lañ fa doon waxtaane. Laas yéene kaay naan maan waxtu woowu ab influenceur la ñu teg loxo ndax dafa jël takk der yi nag ne ay escroc lañ ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa réew mi fi mu ne loo ci manti dégg it jaxasoo mélangé ba mar day taali. Tribune yéen kaay naan maan émission ba la ñu daal di dakkal ni kupp nag signalu 7TV. Yéen kaay des média bi naan maan tension, ah ni ki démb laa la wax dañoo arrêté ab émission buy daw, jël signalu 7TV ni ko tapit rapide dabbi dagg fa yàlla ku ca TNT canal. Yéen kaay des média bi naan maan gendarme ya ñoo coupé kapit ay kàddu Madiambal Diagne naan doo ko fi waxee, jël Maïmouna Ndour Faye nag arrêté, dugal seenu woto daal di yóbbu. Fi mu ne nag yéen kaay bi moo sampub laaj de moom Tribune, ma nga naan kan moo ragal nag déballage Madiambal Diagne, waaye kan moo ragal journaliste bi tàmbalee yibbi ku wax. En tout cas presse internationale bi ma ngay naqar lu dëgg-dëgg média yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal e ñu leen di dàq ji e di leen dàq ji di leen dàq ji ba jàpp leen ni leen niib tëj tra. Te moo ne day coow li yéen kaay bi naan maan Madiambal la, te Madiambal nag dàq nañ atte 4 fan ci weeru novembre la ko France di tontu. Waxtu woowu moom soxnaam moom Madiambal Diagne e mi ngi wopp.
Ba maar day taali, sonn na. Fi mu ne nag yóbbu nañ ko pavillon spécial. Avocat am ña ngay artu, ña nga naan tension lu ko dal artu woon nañ. Soxna si wopp na, mënatul, kon artu nañ lu ko dal, artu woon nañu. Les fa yéene kaay naan man en tout cas loo ci manti déggit moom France daal dana wax Madiambal Diagne jàpp andi Sénégal wala bàyyi cim réewam. Le Quotidien, Le Quotidien naan man laataa dara di xew, jàpp leen ni coowal Madiambal Diagne ba daal ma ngay wër batiku di sàllar ñu ku di jaaree boor bu ne ci mim réew. Fi mu ne nag état ba dafa mujjee nekk ci tension ci gi coow. Émission Face à Maïmouna Ndour Faye dakkal nanu ko, gendarme yaa ko def. Patron bu 7TV ñu jàpp ko gannaaw ba muy interviewé Madiambal Diagne. Contrôle judiciaire bu Madiambal Diagne ba, juge yu Versailles ba dàqal nan ko, tàbbal ko géej fa Yàlla, amatul contrôle judiciaire. Fondateur bu gag ba nan ab dossier politique la. Collectif yu avocat ya nag di alerter dëgg-dëgg ci la nga xam ne mooy wér gu yaramu soxna ak Madiambal Diagne ba nekk pavillon spécial. Les Échos yéene kaay naan man Madiambal daw na, suux na, ma ngay suuxaaleel ay nit ba mar de Italie. Maïmouna Ndour Faye ni ki démb embarqué nañ ko, ay gendarme yu Wakaam def ko. Waaye laata loolu e jokkoor maa jol jokkoor leel gu tar, waaye am na seenug diggante ca France. Moom Madiambal nga libre ba mar de Italie, mën a doxe ay soxlaam. Waxtu woowu ca Sénégal jàpp nañ Maïmouna Ndour Faye, coupé signalu 7TV. L'Observateur naan man tey laa leen di dugal nag ca kulisu interpellation ba ma nga nekkoon ca digg émission diggam ak Madiambal Diagne. Madiambal ma nga xam ne fàttali leen rek ndaa dara international fi mu toll nii lay lijjanti ndax dina ko andiwaat ci réew mi am déet ca France. Booba la ko patron bu 7TV daal di tàmbalee interviewé. Gendarme ya naan kon direct bi na dakk. Bam ko dakkalee ba noppi ñu ne ko topp ñu. Maïmouna Ndour Faye naan leen dinaa sumeeku ba noppi, bu leen neexee nag ngeen songu ma. Boole ko kanam goo xam ne fasu na ba maar day taali. Mani la takk dere ñu ngi koy wër, yor ordre yoo xam ne dëgër këcc ak ton boo xam ne ma nga wow kongu xeere. Mamadou Awa Ndiaye, journaliste 7TV, ma nga naan gendarme ya ay mitraillette la ñu armé woon e ña nga fees dell ki ngànnaay daal di investir 7TV ba maar day taali, coupé signal ba. Maître Amadou Sall mer ba futu, ma nga naan dem naa seeti sama client ngir taxaw ko, waaye dañ ne ma faaw ma def test alcool ba nuppi moo ñi fun ko teg. Le point ci naan maan loo ci man ci déggit Maïmouna Ndour Faye embarqué nan ko, gendarme yi ci boppam ñoo ko embarqué. Mamadou Awa Ndiaye di naqarlu bu baax a baax façon yi nga xam ne noonu lañ ko embarqué. L'Enquête Quotidien naan man Maïmouna Ndour Faye brutalisé nañ ko, daal di koy ñaabar ñaabaree nag yóbbu gendarmerie. Yéen kaay bi naan man ba 2 heures du matin ma nga woon ca locaux yu gendarmerie bu Wakamba, ay avocat ya nag tee woon fa. Sur soit naan man embarqué nañ ko moom Maïmouna Ndour Faye fa yallaahu, gendarme yi ñoo ko def fa yallaahu. Naan kon sa émission beeg ma jàmbalit na dakk fa yallaahu. Tribune yéen kaay naan man du nee naa la réew mi jaxase mélangé, du nee naa la réew mi jaxasoo ba maar day taali a baax na mu ngoogu. Libération yéen kaay naan man la la koy firndeel rek mooy 30 ci ay ordinateur la États-Unis mayoon pôle judiciaire financier. Ordinateur yooyee pôle moom daal dina koy tebbi ndànk teg de côté. Alerte daal moo juddu ca ordinateur yooyee lu sa nga ca am déet. Yéen kaay bi naan maan xam en tout cas teg nañ ko de côté. Tribune yéen kaay naan maan booba élevé ca Yëmbal ña nga mer a mer ba maar day taali. Professeur yi it mer ba maar day taali, ña nga mere gouvernement ba gannaaw grève ya nga xam ne dakkul. Les Échos yéen kaay naan maan duñu dab syndicat yi ci réew mi de. Waa FGTSB, pacte de stabilité sociale bi amoon dal seen diggante gouvernement gi, lii la ñu xotti tere. Nee nañu nag fi mu toll nii syndicalisme pacifique daal la ñu bëgg a jógee tàbbi nag ci xët-xët ak gouvernement gi goo xam ni maar day taali. Tribune naan maan loo ci manti dee git ñoo lànk, ña nga teg pression ba maar day taali, ña ngay def contestation, naqarlu bu baax a baax woyefal ba na mu chéré. Yéenekaay bi naan maan gouvernement ga dellu na ca ginnaaw gannaaw maintien pression bu ñoo lànk ba. Collectif ba nag daal di xamle ni et annonce googee doon na avancé ci seen xeex ba, rawatina xeexuk askan wa. Seenu mobilisation citoyenne populaire gii daal dinay am lu mu jur. Ñoo lànk nag rafetlu bu baax a baax mesures yi nga xam ne Ousmane Sonko jël na ko ngir daal di wàññi njëgu courant. Le Point Info naan man tension, Cour suprême, ëttu àttekaay bu kawe bi mooy yër coowal Lat Jóob la gannaaw liberté provisoire bi nga xam ne sàkkul nañ ko ko mu am ko, procureur général ba bañal ko ko. Fi mu ne nag ëttu àttekaay bu kawe bi ci boppam mooy tàqale Lat Jóob ak procureur général ba. Direct News naan maan waxtu woowu e Badara Gadiaga tuumaam yi daal mi ngi fi daal di tege, waaye tuuma yaa ngay seey ba mar de taal. Ay lien yoo xam ne njortu nan ni am na diggante GSI ak Badara Gadiaga. Lii it yéeni kaay bi naan maan ma ngay seey. Moom Badara Gadiaga nag, juge d'instruction ba laaj na ko ci diggam ak société boobee. Badara weddi bépp lien boo xam ne am nan ko, mba nga naan moomul société ba, amul benn financement boo xam ne jóge na feneen tàbbi ci moom. Waaye nag xamle na ni am na ay compte yoo xam ne moom moo ko moom. Directeur général bu plateforme ba déglu nañ ko, kenn déglu ko nag. Yéeni kaay bi naan maan juge d'instruction moo ko déglu, mu xamal juge ba ni leen Badara Gadiaga ci boppam moomul société bi. Yéeni kaay bi naan maan tey ma xamal la li gën a rëy mooy nee na xamul Badara Gadiaga.
Yéen kaay bi naan man tension lañ ko doon tuumaal seey na ba maar day taal. Booba Walf Quotidien daal di ñëwaat ci ñi nga xam ne e ñooy yàlla yàllee état bi ne di njeeru xew naan kon train de vie bi war na wàññiku. Walf naan maan am na robinet yoo xam ne mën naa tëj. En sawali économiste ma nga naan dogal yi nag e dafa war a gën a laal institution yi wala structure yi nga xam ne ñoo gën a fës. Idrissa Ba économiste naan agence day buñ ko seeyalee jële problème bi fii yóbbu feneen képp la. Mor Gassama économiste naan ay dogal jël nañ ko, donte nag yoo yee taxul ba tey mbir yi baax daal saafaraw. L'évidence yéen kaay naan man tempête Diomaye ak Ousmane Sonko. Le Témoin yéen kaay naan kon déet, mani la malaise Diouf gi daal la ñu gisaat fi mu ne. Test nag bu njëkk ngir tandem Sonko Diomaye gi, ndax nag mënees naa meroo ba nuppi xamle intérêt réewum Sénégal moo jiitu ci yépp, ñu maintenir ko. L'évidence yéen kaay naan man dama ne la su malaise amee yi de ñi ko yaakaaroon nantëri ni ki démb seen xol neexul, ndax nag ni ki démb gis nañu El Malick Ndiaye, Ousmane Sonko ak président Diomaye tex tex may ree. Yéen kaay bi naan man mbaata sunu yaakaaru opposition bi toogoon soccu di xaar ab tàqalikoo. L'Observateur naan man sunub askan ci boppam moo tàqalikoo fayallaaxu. Yéen kaay Futur Média bi naan man loo ci manti dégg, diggante nguur geeg opposition bi law na ba ci askan wi fi mu ne nag waxante kàddu yu dëgër, kàddu yu ñaaw, yéenante yu bon yi mel ni tulleeg màlle. Dañoo dem sax ba jël askan wi ci boppam ay nit ki nopp leen mandargaale ay mala. Ñee ngay wooyee ñee xar, ñee naan ñenn ñi guñaa fiyee, ñeneen ñe naan ñeneen ñi kuluna. Ma ne la ay naqaralante, ay waxante yu ñaaw yoo xam ne e ci guerre des mots lay tàmbali de. Soo moytuwul na dina dugal ci Sénégal loo xam ne mar day taali. Docteur Ndaw naan dara, société sénégalaise bi ci boppam mooy wane yenn ci ay facetam ci nii. Te tension, Babacar Diakhaté nga naan soo moytul violence verbale bi e mën naa mujje ci violence physique. Tribune yéene kaay naan maan booba Sénégal ci boppam e ma nga sukk ñaari oo moom sargal Amadou Makhtar Mbow ba maar day taali. Laas yéene kaay naan maan président Diomaye ni ki démb daal dinay taalaat flamme ba nga xam ne mooy bu sage bu Afrique ba. Le Soleil yéene kaay naan kon hommage bu rëy waay jébbal nañ ko professeur Amadou Makhtar Mbow, sénégalais boo xam ne daanaka àdduna gépp ko séddoo. Libération yéene kaay naan waxtu woowu e ñi ngi defante lu ñaaw ci sénégalais ba ci bitim réew. Soxna si Aminata Tall la tudd, nekkoon ca Suisse, communauté sénégalaise bi respecté ko ba maar de Italie. Yéene kaay bi naan maan ca appartement am lañ ko fekk, ñu jamat koo jamat ba maar de Italie mu faatu. Police ba nag am na benn suspect, jaawo la sant, ab sénégalaise la. Moom soxna si Aminata Tall moo ko hébergé woon gannaaw bi nga xam ne ma nga woon ca mbedd ma, boroom këram dib nasaraan fase woon ko. Yéene kaay bi naan maan loo ci manti déggit moom la police bi teg loxo, ndax moom la nu njort ci njort gu njëkk ne moo ko faat. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm teen doog jàmm. Dikkati naa àllarba ju ñuul kukku dikki démb moom la ñu dund ci réewum Sénégal. Walf Quotidien xëyal ma ko. Tribune yéen kaay naan maan déet, la waral àllarba ju ñuul kay lii la. Yéen kaay des média bi naan maan démocratie si boppam e moom la ñu roñ-roñal yëkki ba biir weex ne ko rapide dabit tapit sànni kay mu wadd ndiggam daal di rëq ci mim réew. Yéen kaay des média bi naan maan Maïmouna Ndour Faye, ñu ne déeta waay Babacar Fall, ñoom ñaar ñëpp day taskatu xibaar fii ci réew mi ne nu ñaabar ñaabaree nag jàpp kay daal di yóbbu gannaaw interview bu nu siq ak Madiambal Diagne. Yéen kaay bi naan maan journaliste bu GFM bi moom libre na, benn charge teguwul ci ndoddam, mësta piqué crise, mësta nekk garde à vue. Synpics moom di woote wàllu conscience démocratique. Laas yéen kaay naan maan en tout cas loo ci manti déggit ni ki démb daal pression sous pression, suñu jugee ci bii pression tàbbiwaat ca geneen la ñu naan boo tëbee dal sib xal di seen la geneenuk tëb. Laas naan maan ni ki démb moo dal taskatu xibaar yi ci réew mi, jàpp nañu Maïmouna Ndour Faye, ñu xëy ñu jàpp Babacar Fall. Yéen kaay bi naan man tension ah, Synpics ak CAPT CDEPS ñoom ñëpp nag ña nga naan doy na e abana intimidation bi ñuy def ci taskatu xibaar yi, lii dafa war a dakk ci réew mi. Ah, Le Quotidien, Le Quotidien naan woy sikundik sikundik, jinne gaa ngay jommalaate ba tey, ma ngay génne kanam gu ñuul ga, jinne jaa ngay génne weeyu gudd ya e ma ngay sàkk jaam ak jaa di jommal taskatu xibaar yi. Fi mu ne ña nga jàpp Maïmouna Ndour Faye, jàpp Babacar Fall. Yéene kaay bi naan maan ñaar ci interpellation, ma ne ko mu ne ma ñaar ci interpellation démb. 7TV ak TFM nag ñu ne ko koppi dagg kay ca TNT lañ ko mujjee def. Association yu presse bi, société civile bi, parti politique yi, ñoom ñëpp ànd naqarlu jooy ba wadd daal, naqarlu ba maar day taali li am ci réew mi ni ki démb. Te ba wunu ni ki tey ci buntu 7TV toogaanu ñaxtu dina am, ay édition spéciale di am ci média privé yi. Avocat yu Madiambal Diagne ñi nag xamle ni lii day wane dëgg-dëgg ne e coow li politique mujj na caa raxan. L'Observateur naan maan Babacar Fall day génn na moom Babs.
Jàpp nañ ko, génnaat na, ma nga naan réccu ma dara ca la ma def. Ah, Babacar naan déggoo ma de, li ma def ni ki démb amut lenn lu ma ca réccu, bu amoon tey ma defaat ko tey. La ma sama liggéeyu tasum xibaar laaj képp laa def. Babacar naan mani la ni ki démb amul crise boo xam ne am na ko, ni ki démb amul l'hôpital boo xam ne yóbbu nañ ko, ni ki démb it amul garde à vue boo xam ne teg nañ ko fal du dëgg. Yéen kaay Futurs Médias bi naan man en tout cas parti politique yi, société civile yi ña nga joxoñ nag ay dérive autoritaires yoo xam ne nguur gi moo ko daal di sampoo daal, ndax nguur gi ñu nekk mani la bëggul déedéet, bëggul ku wax nag lu waroo ak ay xalaatam, bëggul ku wax lu waroo ak i jëfam. Tension e fii le nu ñaabar ñaabar yegg si réewum Sénégal de. Sud Quotidien naan man indignation gaa ngi mel ni tulleeg màlle ni ki démb ci réew mi, diggante jàpp Babacar Fall ak Maïmouna Ndour Faye, waaye tëj gu ñu tëj 7TV ak TFM. Liberté de la presse, Sud Quotidien naan man ab combat la boo xam ne tàmbali nañ ko ci réew mi, waaye ba nii mani la jeexagul, ndax nag politicien ci boppam e ñooy biijul nag bëgg nag taskatu xibaar yi wax lañ bëgg. Ah, loo ci manti déggit, Sud naan man lii moo am ci temps ci réew mi. Mani la liberté de la presse la nu football kaj mu daal di àgg oy. L'Observateur naan man bu dee Babacar Fall moom libre na, Maïmouna Ndour Faye nag jàppam nga teey na xel, andi na njàqare goo xam ni maar day taali ci réew mi, ndax ba biig xaaja guddi moom jiital 7TV kenn bàyyiwu ko de. Le Point ci naan man loo ci manti déggit cey Madiambal, Madiambal daal fu mu romb def ak dégâts, yëngal na presse bi. Ah, te entretien am nag daal di wane ni et liberté de la presse nag dañ koy wax ci réew mi rek amut. Gannaaw interview bi moom Madiambal, lii nag moo déclenché ab crise politico médiatique ci réew mi. Société civile, organisation yu média ya, parti politique yi, ñëpp defuk say daal di naqarlu li am ci réew mi. Journaliste yi boole seenug doole di sàkku liberté de la presse nu mu gën a gaawee. Maître Thiam, avocat Babacar Fall, naan nag mësta def crise na leer. Le Point Info naan man organisation yu presse bi del daal dina ñuy génn ñaabar ñaabari nag dal ci kaw état bu réewum Sénégal ba mar day taali. L'info yéene kaay naan man liberté de la presse ci boppam e moom la nu yab daal ci réew mi, wax ko kenn du ko jëfee. Ña ngay censurer ay média, ña ngay jàpp ay taskatu xibaar, ña ngay def ay menaces ci ñoom, ay dérive autoritaire yoo xam ne lépp nag noppiloo taskatu xibaar yi lañ ci jublu te du baax. Ah, ma ni ko L'info naan man bii du yooyu. Walf Quotidien naan man en tout cas arrestation taskatu xibaar yi daal bari na ci réew mi. Coupure signaux yi nag ci wàllu télévision tàmbaleete ci réew mi, àllarba ju ñuul kukku daal di juutu taskatu xibaar yi ni ki démb. Madiambal Diagne nag sikundik sikundik tàpp njuumali nag ba mu geesu, mu ne ko ay nelaw jeex na mën a Madiambal. Maïmouna Ndour Faye ñu jàpp ko ca, Babacar Fall ñu jàpp ko ca. Ay descente musclée yoo xam ne takk der yi nag def nañ ko ci yooyu les rédactions. Indignation yi mel ni tulleeg màlle, ay pratique yoo xam ne ma ni la amoon na fi ci yee temps baaxul, ñu bëggal ko déclaté ci temps. Taskatu xibaar yi naan yee temps du yi, yooyu baaxul, doxul, du dem te duñu ko nangu it. L'Enquête naan maan moo taxi taskatu xibaar yi eegee taru nañu ba dëgër nag, fas yéene dugg ci combat bi. Organisation bu yees boo xam ne day xeex ngir yii dootul amati lañ bëgg tàmbali ci réew mi. Ñu fas yéene amal mobilisation yoo xam ni maar day taali ngir attaquer nag liberté d'expression bi nga xam ne e ña ngi koy ñaabar ñaabari bëgg koo salfaañe ci réewum Sénégal. Taxawal nag ak front boo xam ne day défendre liberté de la presse. Yéene kaay bi naan maan dees na ko dooree ni ki tey 17 heures, ab toogaanu ñaxtu ca buntu 7TV. Front ba nag ma ngay woo bépp askan fii ci réewum Sénégal koo xam ni nag wàllug liberté soxal na la lool e nga daal di ñëw daal teewe lii. L'évidence yéene kaay naan man cey Madiambal fu mu jaar daal bàyyi na fa trace. Jaar na aéroport, ñu dàq njiital di dàq commissaire spécial bu AIBD. Ni ki démb wax na ca presse ba ñu jàpp Maïmouna Ndour, jàpp Babacar Fall. Direct News naan man moo taxit sot sotoo ni ki démb am nañ ko e dund nañ lu metti bëccëg bu metti ci réew mi. Jàpp na ñaari taskatu xibaar waaye neexul de. Thierno Bocoum naan bu gendarme yi duggee ci biir studio yi, république bi ci boppam mooy jaar ca fenêtre ba ni pëyët. Barthélémy Dias naan ab régime bu tàmbalee nag songu taskatu xibaar yi, régime boobee tàmbali naa tiit. Bougane Gueye Dany naan régime Diomaye Sonko bi e li ñuy def du lenn lu dul noppiloo taskatu xibaar yi, ñi ngi koy jéem nag ngir mën a imposer nag seeni manipulation ak wax loo xam ne du dëgg. Synpics naan talal micro laaj koo xam ne dañu koy topp, loolu lépp taataan xibaar la, ndax nag loo ci manti déggit salfaañewul justice te it kooku wootewul violence. CDEPS daal di naqarlu ba maar day taali li nga xam ne e mi ngi am ci réew mi nag mel ni ay intimidation. Les Échos yéene kaay naan man démb tàng na, ñuul na, metti na nag ci taskatu xibaar yi. Liberté ak démocratie ci boppam lan daal di salfaañe ni ki démb ci réew mi. Babacar Fall ñu jàpp ko, monote ko, ñaabar ñaabari kay jaay ko doole, yóbbu nag ca commissariat central, chargé ko, libéré ko. Maïmouna Ndour Faye yéene kaay bi naan man tension, libéré nañ ko, jox ko convocation. Ñu ne déetawaat, ñu delluwaat ci ginnaaw ba maar day taali. Le Dakar waa naan en tout cas lii wane na ni et presse bu ñu daal di bayone moo am ci réew Mi. Lii ko di jee naan maan indignation ya mitti na. En relief naan maan moo taxit Gëm Sa Bopp ma ngay naqarlu bu baax a baax taskatu xibaar yi nga xam ne ña ngi leen di jàpp nag te jaarale wuñ ko yoon ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan jeexul de, ndax Ahmed Ndoye ci boppam niki tey convoqué nañ ko ca brigade de recherche bu Faidherbe. Tey jii moom taskatu xibaar yi dina wuy ji enquêteurs yi. Momar Dieng journaliste naan lii xeeñ neexul te honoré wul benn yoon rupture bi ñuy woote ci réew mi. Yéen kaay bi des média bi naan maan jeexalaguma, ma xamal la ni nag ay obligation yu réewum Sénégal ca bitim réew chuté na ba maar de Italie. Yéen kaay bi naan man Ousmane Sonko ci boppam moo tàmbalee jaaxal marché yi. Dige yi mu def ci wàllu courant tàmbalee nag jaaxal ña nga xam ne ñooy indi koppar yi. Askan wi nag am jafe-jafe ngir lekk, askan wi am jafe-jafe ngir faju, garab yi cher ba jéggi dayoo. Góorgóorlu moom ci débrouiller la ne rek. Njëgu carburant bi loo ci mënti waxit cher ba tey, courant gi loo ci mënti waxit cher ba tey, gaz bi loo ci mënti waxit cher ba tey. E boo lambee suñuy njëkk, lamb suñuy voisin yi nekk ci Afrique, nga xam ni Sénégal a cher kay, cherté bu carburant ak bu courant bi. Yéene kaay bi naan man mën naa ñàkk de, ndax Sénégal ci boppam mi ngi produire gaz ak pétrole. Moo tax nag yéene kaay bi des média bi tàmbalee naan luy problème bi. L'Observateur naan man en tout cas pari risqué la réewum Sénégal nekk fi mu ne ci diggante bor yeeg subvention yi. Yéene kaay bi naan man eurobond yu réewum Sénégal wàcc na ba mar day taali daal. Les Échos yéene kaay naan man balaa ngay dem, jàppal ni gendarmerie daal dina ñuy seppi seeni loxo ca ndab la ca DSCOS. Fi mu ne ab magistrat daal lañ fa daal di samp. Laas yéene kaay naan man magistrat bii di Demba Traoré fi mu ne nag moo daal di jiite DSCOS fa Yallaahu. Booba Le Soleil yéene kaay xamal ma ni moom njiitum réew mi daal dinay wane yoon woo xam ni dees na ci jaar réforme nag ci secteur primaire yi daal la daal di nekkee. Yéene kaay bi naan maan ña nga ñaabar ñaabari ci adoption projet de loi boo xam ne wàllub agro sylvo pastoral ak lu jóge ci géej gi lay daal di aajowoo. Ci wàllu Jeux olympiques Dakar 2026 bi, président Diomaye nag ma ngay dévoiler mascotte ba niki ëllëg. Premier ministre bi nag daal di xamle attachement bi mu am ci discipline budgétaire bi. Les Échos yéene kaay naan man ak lu mën a am, jàppal ni màngaan gi jaar ci gaal yi dakkagul. 19 ci ay Gambien, 10 ay Sénégalais ak 5 ci ay Guinéen. Yéene kaay bi naan man ña nga bàyyeekoo woon cib gaal ca Gambie, teer si fii ci réewum Sénégal. DNLT jàpp na leen niki démb. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm. Dikkati naa, jàpp nañu ñaari taskatu xibaar ci réew mi. Tribune yéene kaay naan maan bàyyi nañu ñaari taskatu xibaar yi ci réew mi. Yéene kaay bi dee média bi naan maan ci réew mi lañ leen jàppee, ci réew mi lañ leen bàyyee. Ñaari jàpp, ñaari libération. Yéene kaay bi naan maan waaye nag procédure ba ci boppam nga xam ni moo ñaabar ñaabari Maïmouna Ndour Faye, ñaabar ñaabari Babacar Fall ne ràpp jàpp. Yéene kaay bi naan maan defit ñaari libération eela ca lëndëm bari na de. Yéene kaay bi naan maan mille zones d'ombre moo ci daal jàmm fa Yàllaahu. Yéene kaay bi naan maan ay laaj laay samp de. Lan moo tax nag procureur ci boppam joxul mandat de dépôt journaliste bii di Maïmouna Ndour Faye, joxul mandat de dépôt journaliste bii di Babacar Fall? Tension, Tribune naan man tension, fi mu ne dal am na, jàmm am na, waaye mënuñoo ñàkk samp laaj: kan moo ordonné nag seenu jàpp? Fi mu ne lii mooy laaj ci réew mi. Libéré nañ leen, amul genn charge goo xam ne Tribune naan man teg nañ ko seeni ndodd. Te moo ne day keroog ba nga xam ne nee nañ leen nii jàpp ñoom taskatu xibaar yi, réseaux sociaux yi ak yenn ci ay médias yi dañoo tàmbalee nag génn ay éléments d'enquête yoo xam ne et officiel agul, kenn tegagu ci ay gët, xamle ay charge yoo xam ne diis na, dëgër na, mitti woon na, tegoon ko ci ñaaru taskatu xibaar yooyee. Yéene kaay bi naan maan et charge yooyee fan la féetee fi mu ne? Le Quotidien, Le Quotidien naan maan dellu ginnaaw rek, ñaabar ñaabari reculé kay fa Yàllaaxu. Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall, ñoom ñaar ñëpp libéré nañ leen. Maïmouna Ndour Faye naan dama exercer la ñuy dippee le droit à l'information du citoyen. Niki bépp taskatu xibaar ci réew mi dañoo soxla nag am beneen version nit ki. Mamadou Ibra Kane naan tey jii nii mani la e fexe nan daal ba delloo ginnaaw nguur gi de, reculer loo nañ ko fa Yàllaaxu. L'Enquête naan maan fi mu ne presse bi ci boppam dañoo sar xolle ndagar wala e way way woo xam ne liberté dong lañ ca daal di wax. Niki démb yéen kaay bi naan maan am nañu ab toogaanu ñaxtu ca buntu 7TV gannaaw Babacar Fall. Maïmouna Ndour Faye moom bàyyi nañ ko fa Yàllaaxu. Maïmouna Ndour Faye ci L'Observateur naan mbir yi ci boppam laa xamul nu mu demee nii, ndax ca bu njëkk dañu ne woon dañu may libéré, jébbal ma ab convocation. Convocation bi daanaka nuppi woon na, waaye 30 simili gannaaw bi la ñu del siwaat ginnaaw daal ne ma dangay toog. Maïmouna Ndour naan ba may jël ma jambal, xamoon naa ni am na risque, waaye maa ko jël lépp nag ci informé sénégalais yi. Tribune yéene kaay naan man tension la xale yi naan dees la wayal wayu bandi e taskatu xibaar yi def nañ ab édito boo xam ne front ba ci boppam moo ko wasaare ci rédaction yi. Ña nga naan nag yenn saay ci Vive Nation mën naa am la nëbbu woon daal di feeñ. Discours yéen doon wax.
Jëmale ko ci wàllu démocratie, mujj nag damat damatee ba maar day taali ci kanamu nag brutalité yi am. Et fii le Sénégal tollu, journaliste yi naan état de droit ci boppam moo tàmbalee biiju, liberté de la presse nag tàmbalee tabbi géej. Machine bi nga xam ne mooy xët di door di gaañ di salfaañe tàmbalee dekkiwaat ci réew mi. Machine boo xam ne jàppoon na ni tàpp-tàppal nañ ko, yeetal ko ba mu tàmbalee xandoor, fi mu ne moo firi ay laafam daal, firi bàcc di ko bàcc taskatu xibaar yi nag ci anam wu ñuul waay, waaye anam woo xam ne teey na xel. Yéenekaay bi naan man dem nañ ci locaux 7TV, jàpp Maïmouna Ndour, ñu ne déetawaay ñu dem RFM, jàpp fa Babacar Fall. Pareegu ñu jël ay signalu 7TV ak yu TFM ni coupet daal di dagg. Te CNRA mii nga xam ne moo war a garantir liberté ak indépendance ci wàlluk information wane ci pat, te moo ne day ba nuy dagg signal yooyee et amul benn justification boo xam ne wax nañ ko mbaa ñu joxe ko. Journaliste yi ci réew mi naan garantie procédurale ya anamu, droit de la défense anamu, principe ci wàlluk légalité anamu. Attaque yii daal di am ci waxtu wa nga xam ne média yi ñu ngi ci crise goo xam ni maar day taali, te crise bi média yi nekk graaw na. Lu toll ci 400 ci ay entreprise fi mu toll nii, soo moytuwul ña nga nar a tëj seeni bunt ci réew mi. Ay arriérés de salaire moom gaa yi fi mu ne tàmm nañ ko ci 14 weer toll nañ ca. Ay subvention publique ñu daal di koy bloqué, ay contrat publicitaire ñu daal di koy dakkal tàbbal géej, contrôle fiscaux yi ñu daal di koy multiplier ba maar day taali. Fi mu ne la ñu bëgg nag leer na, taskatu xibaar yi naan nañ fragiliser la ñu bëgg tasum xibaar di ëtt gi. Suñ sa noppee nag nuppi loo leen fa yàllaaxu. Presse boo xam ne ñaari oo moom daal dinay samp fa yàllaaxu ndax ñàkkub koom. Presse boo xam ne nag fi mu ne politiquement daal bëgg nañ ko noppiloo li am ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan man taskatu xibaar yi xamle ko. Laas yéen kaay naan man tension, ah bâtonnier ñoom génn nañ fas yéene xeexal seenu ñooñ humiliation gi ñu bëggoon defal maître Amadou Sall, te ay gendarme bëggoon ko ko defal, bëggoon nag auditionné avocat ba ca dik. Bâtonnier ba ci boppam moo daal di génn mëqatu yi daal di dóor ci table ba naan leen lii du jàll. Las yéene kaay naan man Ameth Ndoye soo moytuwul nag mooy yaatal liste ñi nga xam ne e yóbbu nañ leen kaso nag ñu dippee leen ay prisonniers d'opinion. Tribune yéene kaay naan man woolu nañ ko moom démb taskatu xibaar bi, def nañ ko garde à vue di ko toppee koo xam ne daal daanaka soriantoowul liggéey ak njiitum réew mi. Kookee nga daal di offensé ne ko yow it Ndoye da nga def diffusion de fausses nouvelles. Tribune naan man tension, ah Ameth Ndoye fi mu ne mi ngi ci guddi gu bër setagul de, ñi ngi ko téye ca garde à vue ca la ca topp boo moytuwul. Ah yéen kaayub dee média bi naan maan la cay topp boo moytuwul du neex daal. Laas yéen kaay naan xanaa déggoo, soo moytuwul kay mu lawal liste ña nga xam ne wax seenu xalaat ci réew mi moo leen yóbbu kaso. Booba Direct News xamal ma ni cadre d'action bu candidat spolié yi ña nga naan tension, ah ña ngay sàkku na ñu renforcer nag qualité bu débat public bi. Presse nag dëgg-dëgg ci moom la démocratie daal di jonkan cim réew. Presse dañ koo war a bàyyi nag mu exercer librement ay mission, waaye nag dafa war respecter cadre déontologique bi nga xam ne article 4 bu code bu presse bi moo ko daal di définir. Sàkku nag ab information yoo xam ne ci dëgg dong lay daal di lalu. Cadre baa ngay sàkku nag autorité yi ci boppam ñu daal di dëgëral état de droit, relance économique ak justice sociale. Cadre ba nag ma ngay rafetlu bu baax a baax autorité yi nañu consolider état de droit ci réew mi, relance économique ak justice sociale ci réew mi. Waaye nag ña ngi leen di wax ne et sénégalais yi ñu ngi ci muñ goo xam ni maar day taal yi. Moo tax nag xaaruk secteur privé bi jéggi na dayoo, jarul muy yankeeku. Moo tax nag ña nga naan ñett yi bëgg na nguur gi xool ko: accélérer mécanisme bu soutien bu économie informelle ak TPE, renforcer liberté publique yi. Loolee dina tax dal daal di am, jàmm am, respect daal di am, dialogue goo xam ne dina wéy ci réew mi. Loolee diggante état beeg société civile bi, acteur économique yi, loolu lépp nag ngir mën a tabax Sénégal goo xam ne e coowu ca kaw rek. Le Point Actu naan maan fi mu ne day ñu ngi ci novembre goo xam ne novembre gu nar a diis waay wala mu woyof lool ci ñi nga xam ne ay célébrité la ñu daal di nekk ca kaso ba. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne nag seen mbiri justice ña ngi koy làmbaatu daal. Moustapha Diop, Lat Diop dinañ janoog juge ba 6 fan ci weeru novembre. Badara Gadiaga déglu nañ ko 27 ci weeru octobre. Abdou Nguer des na ko fixé 12 ci weeru novembre. Farba Ngom, Tahirou Sarr, Maodo Malick Mbaye ña ngay xaar nag lu médecin ba di wax ci ñoom. Les Échos yéeni kaay naan man dossier Moustapha Diop bii moo bari ay bizarrerie kay. 6 weer ma nga ca kaso ba, Moustapha di xaar ñu libéré ko, ñu woowaat ko ci beneen dossier bu ko soxal ak Tabaski Ngom. Direct News sampub laaj dëgg-dëgg nag kan moo mere Moustapha Diop ba maar day taali. En tout cas ña ngi koy xaar ci kanamu pôle judiciaire financier 6 fan ci weeru novembre. Booba Tribune yéeni kaay naan man jébbal nañ Autorisation ba FDR di opposition bi ngir ñu amal seenu marche tey jii, waaye préfet ci boppam dafa daal di soppi seenu itinéraire. Walf Quotidien naan maan fi mu ne pouvoir ak opposition, ku ne ngay wooteeg marche. Bataille bu ful ba daal la ñu daal di tàbbi ci réew mi. Kan moo ëppale ay nit fi mu ne? Loolu la ñuy xool ci réew mi. L'évidence yéen kaay naan maan ci réew mi ña nga war a taxawal nag réseau bu tudd Corse national. Procasef nag fas yéene renforcer capacité technique yu acteurs ya ci seen lëkkaloo ak ANAT ak direction bu cadastre. Ay experts yu groupement IGNF yi animé ko. Tàggat gi daal dinay laalee lu jëm ci architecture ak fonctionnement bu réseau Corse, outil bu supervision ak alerte, maintenance préventive ak corrective bu station ya, waaye tam taxawal ab cellule bu suivi ak maintenance coordonnée diggante institution partenaire ya. Ñu jublu ci nag garantir durabilité yu maîtrise nationale bu système référence géodésique yi nga xam ni nag daanaka technique bu modernisation bu cadastre ak planification territoriale foofu la sampu. L'Observateur naan man tension, am na kenn ku ñàkk bakkanam dib étudiant, yeneen ñaar ci étudiant am ay gaañu gaañu yu métti yoo xam ne ma nga am gannaaw ak explosion moto électrique ca UCAD. El Hadji Mamadou Niang, 22 la am, étudiant la ca licence 3 ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ab bruit la daal di dégg jógee ca étage daanu, ca la ñàkkee bakkanam. Ñaar ci xaritam am ay gaañu gaañu yu métti diggante loxo ya ak tànk ya. Fi mu ne yéen kaay bi naan maan ña nga ca urgence. Yéen kaay bi naan maan enquête police ba xamle na ni ñaari moto électrique la ñu daal di chargé ndoo, amul régulateur. Loolee daal moo andi explosion ba daal di am ca pavillon ba ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.